Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi haza al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haza al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu santaal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke si li mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci alwaqtu fi xayaatil muslim, niñ koy baaxu ñu defee décembre ak janvier. Alwaqtu di lu am solo, te itam ñu bari ñàkkal ko solo. Te alwaxtu mooy dund gi, dund gi mooy alwaxtu. Waaye damay wax ne ni nit ñi bàyyee seen waxtu ci mbedd mi, buñ ko doon bàyyee ay junni ci mbedd mi, ñu bari dootuñu liggéey ndax ramasser ay junni. Te ku ne xam ne ne junni yooyu ngay for, wenn waxtoo ko gën 15 yoon. Waaye tabarkàlla teewut nit ñi bàyyi waxtu ci mbedd mi moo leen gënal bàyyi junni ci mbedd mi. Al waxtu di lu am solo, ñu tolloon ci yi lislaam santaane te lënk ko ci waxtu. Ngeen baal ma, yi lislaam santaane te tënk ko ci waxtu. Yooya julli ca la bokk, te ma te feeñ ci lool moom julli. Waaw, ci yooyu la bokk. Moo xam julli fajar la, moo xam tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee, ku ci nekk dañ ko wutal waxtu wow ca lañ koy def. Bu jotagut waree su koo def, bu jotee mbaa mu weesu ku ko def dangaa fay. Bu jotee mbaa mu wala bu weesoo ku julli dangaa fay. Kon julli moom day am waxtu. Waaye boroom Laxdari wit, xam naa penc mi ñu bari war nañoo jàng Laxdari yu, ndax ni mu reglee waxtu julli, wax la fi moxtaar mi tàmbalee ak fi muy yem, wax la fi daruri tàmbalee ak fi muy yem. Dama ne mbokk yi, ku maîtriser buntam boobu daanaka du ta am problème mu waxtu julli. Suñu génnee réew mi léeg-léeg fekk Sénégalais yi nekk ci biti, question yi daf ciy ñëw lu baree baree bari, waxtu julli foofa ak liggéey ba foofa. Ndax réewi tubaab moom am na ci ñoo xam ne kàbbar fa ñuy liggéeye xel xalaatu ko. Xëy na am na ci ñooñ nag may nañ leen ko, mi ngi gën di yaatu nag, macha allah, yàlla na gën a yaatu. Waaye su boobaa boo xamee waxtu julli, fajar kañ lay tàmbali, kañ lay jeex, kañ la muxtaar mi di jeex, kañ la daruri bi di jeex, loolu boo ko xasee maîtriser rek da nga mën a xam nooy jullee. Nga xamit axwaal yi nga xam ne ci la nit di jullee, kañ la nit di taxaw wéeru, kañ la nit di taxaw bañ a wéeru, kañ lay taxaw wala boog kañ lay toog te du wéeru, Kañ lay toog wéeru, kañ lay àgg ci julli ba tëdd bañ may ko tëdd. Ma ne yooyu su mokkee, macha allah, problème mu waxtu julli daal di réglé wu. Moom solo lool. Waaye daal al waxtu fi xayaatil muslim, nanu yëg ne yi nu sunu borom sant def koo wutali waxtu. Bu waxtu wi jotagut dëgganut. Jamono ji kenn munta anticiper julli tisbaar 6 heures 5 minutes, kenn munta anticiper ne damay julli tisbaar door a xëy. Déedéet, waxtu wi day jot nga def ko ca. Waaw, waxtu wi weesoo duutu ko tekki. Danay wax ndaw ku ndaay ci kanam tuuti, lu nit lekk ndékki lay tudd, waaye su weesoo ba jàpp midi 13 heures, lu nit lekk dootul tudd ndékki, añ lay tudd. Bu 19 heures jotee jàpp 20 heures, lu nit lekk reer lay tudd. Bu dee réewum Turki nag dañuy teel a reer, ndax ñoom dañu wax ne teel a reer nangam la. Moo tax gis nga bi lislaam indee julli, jullit bu nekk day ubbee ab bésam julli, tëje ko ab bés. Day tijjee julli bésam, moom it la koy tëje. Waaw, tabarkàlla. Kon yaftahu yawmahu bis salaa wa yaxtimuhu bis salaa wa huwa bayna salaatayni al fajr wal isha. Ma ne moo tax bu la 24 décembre jotee, nit ki ne ci pomi, malaaka yi fanaan ak moom di ñibbi bàyyi ko ca poma, malaaka mi nara yendoog moom ñëw fekk ko ci pomi. Te daaw noonu lañ defoon, lahu muaqibatun, malaaka mi ñëw fekk la ci pomi, malaaka may xëy di dem bàyyi la ci pomi. Bu nu àggee liñ lay wax mooy diw ab fokkat la, ndax cim po lan ko bàyyi nun ña fa fanaanoon, cim po lan ko fekk ñun ñu yendu si woon. Te loolu du lu ndaw, du lu ndaw de. Waaw, kon nag fo ñu bàyyi ci xel. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Borom bi bi munu santee julli juróom yooyu, tënk ko ci temps. Nga dégg alxuraan wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda, mooy ki julli ji fajar ca jàkka ja, malaaka yi fanaan ak moom bi ñuy dem ñi ngi ko bàyyi ci jàkk ji, malaaka yi nara yendoog moom bi ñu ñëw ñi ngi ko fekk ci jàkk ji. Malaaka yi ne diw dem katu jàkka la, ñu bind la ca registre bu mag ba, diw dem katu jàkka la, sa affaire daal di baax. Ndeysaan mbokk yi, yal na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Waaye bu julli juróom weesoo, daa am geneen julli guñ ñu gàll, muy jullig juma. Jullig juma am solo lool, am solo lool. Waaw, ah waaw, foo ko takk weesu na ko, muy jullig juma. Ki doon woote muy noddukat ba mooy woote waat ci ajjuma, beesal woote bi, wutal woote bi waxtu, mu woo ñépp ci julli goo xam ne par semaine lañ koy def. Ah waaw, di ko def par semaine, julli ga wuuteeg julli yi juróom, ndax julli bëccëg gu ñuy biral lay doon, julli goo xam ne ab xutba da koy jiitu.
Xutba boo xam ne ñaari xaaj lay doon. Benn bi waaraate ak xuppe ak fàttali, beneen pàcc bi nekk actualité, wax fi réew mi toll, wax fi koom-koom bi toll, wax fi mbay mi toll, jënd gerteeg jaay gerte ak gerte gu pëpp geeg gi dara sikkut, ak luñ jàpp ne moo waral yëf yi métti. Waaw, loolu lu am solo la ci jullit juma, ndax jullit yi dañuy bàyyi liñ def lépp dem fekke ji ko, xutba ba jege leen. Waaw, sunu mbokk Bachir Tukulóoru Baay xam na ci dara. Waaw, loolu ci ngëneeli juma la bokk, waaye daal dafa am aw waxtoom, dafa am aw waxtoom. Du ñu mas a xëy mukk julli juma, du ñu mas a reer ba noppi julli juma. Waxtu wi tisbaar doon am, foofu la ñuy dugal jullik juma, julli ko julli gu weet gu wuuteeg jullik tisbaar ga. Mu di julli goo xam ne dafa am ay sartam, am ak julleem, xutba jiitu ca, am solo lool, daal di nekk tribune de parti, di parti bi nga xam ne mooy Xisbullah, parti sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw, moo tax yeneen parti yi l'islam ëpp leen foofu avantage. Parti yi ñaare dangay joxe ñu door la wuy si, waaye bu dee bu lislaam ca jàkka ja la. Algérie dafa mas a xew lu fa xewoon jamono ne Abbas Madani ak ñoom Belhaj, ba ñu ne leen du ngeen fi mitinge, ñu ne ah kay, jàkka yi ak jumaa yi kay barabu lislaam la ba moom mënees na fa meeting. Far meeting yooye ci jumaa ya ak jàkka ya dàq meeting ya ca mbedd ya quartier ya. Kon jumaa mu ngi noonu, waaye ci waxtu la bokk. Boo teelee dem am jullig jumaa ak tuyaaba, boo yeexee dem am jullig jumaa, boo demut am bakkaar. Mbokk yi, julli yooyu nga xam ne mooy julli farata ak jullig jumaa, am na yeneen julli. Waaw, mooy salaatu leyli bil asxaar, xiyaamu leyli. Waaw, loolu ak julli la. Tabaarakallahu, jaami yàlla yi di ko taxawe ba mu taggaleen ca yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama, allazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama. Malaaka yi, képp koo xam ne ki wéq nga sa mbàjj ci guddi gi, kàbbar am say rakka, malaaka yi enregistré ñi koy def, ñoom dañu la enregistré, ndax ñoom ñooy kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaluun. Ku ci bokkul na nga ci jéem a bokk. Waaw, ku ci bokkut na nga ci jéem a bokk. Te mooy lan? Am ay rakka ci guddi gi, 2, 4, 6, boo sonnee nga sabaa witar te tëdd. Ndax julli guddi yooyu day wàññi seetaanum télé mi, julli guddi yooyu day wàññi seetaanum vidéo yi, ndax seetaan vidéo léeg-léeg la ca nekk ci njëriñ du bari. Waaw, léeg-léeg xuloo baag waxante lu baaxut laag, wuññeent ay secret ki mbóot ak yu kenn xamut. Yow mi ca sa yoon nekkut, romb ko te jàll. Lu ko mooy ñu yàqal la.
Luñ lay yàqal sa anti naafiq gi na ci yow, anti jëw, nangam nangam, mën naa yooyu ne ci yow lañ lay xañ. Te buñ la ko xañee tabarkal sa jikko yàqu, te jikko yàqu baaxul. Mbokk yi, maa ngi ci temps. Am na geneen julli goo xam ne gi ñu ngi ko tuddee julli gu yoor yoor. Julli gu yoor yoor li ëpp ci ñi koy julli mooy màggatum yoor yoor. Ndax màggatum yoor yoor ci kër, waaw, ñi ko wóolu bariwut. Waaw, màggatum yoor yoor ci kër ñi ko wóolu bariwut. Ndax màggatum yoor yoor ci kër léeg-léeg mu ñëw ci kër wax fa lu yoonam nekkut, mbaa dugg ci luñ ko dugalut, te jànni ko du yomb. Jànni ko du yomb. Moo tax bu ñëwee ci kër di waxtaan ak aji sëy ji, màggatum yoor yoor, te ko dem moom nekkatu ca, mën na faa wax loo xam ne dana tax jongama ji ci kër gi, jëkkër ji wàcc nuyu ko mu faye ko bakkan. Waaw, ndax lan? Am na lum xamutoon, màggatum yoor yoor mi xamal ko ko. Nay faral di nettali soxna su nekkoon TFM dafa def émission bu am solo, waaw, bu tudd horaire bi, waaw, bu am solo. Man nag seet gisatuma émission booba, ndax ñaare sunu télé ak suñu rajo yi def émission 10 at yombu ci, ah déedéet, yombu ci. Ndax ku ñu fal nga yor programme bi rek nga soppi say yëf, waaw, dugal fii génn fii nangam nangam ilaa axiri. Waaye daal ki doon def horaire bi, soxna si nee na dafa dem ci ab dëkk, ñu may ko sombi, sombi ba safut suukar, te moom xamul sombi bu saful suukar. Mu dem ci bitig ba jënd suukar, suukar sombi bi naan ba desal, ne na ko may xale ya, yaayi xale yi yuux ko ne ko ëpp naa def. Ah, mu ne ko ñoom xamuñu ne sombi dañ koy suukar, te boo leen ko xamalee dootuñu naan sombi ba amul suukar, may am problème. Waaw, waaye keroog ñu ko doon seetaan ñu bari xam nañu loolu ci màggatum yoor yoor lay da ciy feeñ. Màggat mu ne ci kër, boroom kër ga xëy bàyyi fa madam, màggatum yoor yoor ñëw di ko posé ay question, di ko laaj yëf, di ko jéem a xamali yëf, ba yem xam tax mu mere mise ndax moo ko ko xañ. Loolu mën naa tës kër jàmbur. Mbokk yi, ba tey ci temps am na ay julli naafila ci ay waxtu yoo xam ne wuute nañu lool minal yawmi wal layl. Waaw mbokk yi, loolu la. Ko defee weer wu jot ñu ne duggaat nañ ci weneen weer, ndax nit bu juddoo ci seconde lay tàmbalee ba ci ay weer ba ci ay at. Nga séentu aw weer ñu la weer wan la, nga ne maamu koor. Dem ba mu yàgg ñu ne kii mooy ndeyi koor. Barax lu ñëw, koor daal di ñëw. Bu koor demee korite ñëw, diggiw tabaski ak tabaski. Moo tax bu weer wi feroo teroo, jullit yépp dañ leen a sant ñu jàkkaarloog weer wi. Waaw, jullit yépp jàkkaarloo ak weer wi. Laa ilaaha illallaah ja jolli, takbiir ya jolli, ñaan sa borom jolli. Waaw, te xam ne weneen weer wu bees ñëwati na. Borom xam-xam yi jàngale ci ñaan Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Alhamdulillah allazi xalaqaka wa qaddaraka manazil wa jacalaka ayatan lil alamin. Allahumma ahillahu alayna bil amn wal iman wa salaama wal islaam wa tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Hilaalu xayrin wa rushd. Rabbi wa rabbuka allah. Bu weer wi teroo lii lañu war a wax. Bu weer wi teroo lii lañu war a wax. Fees dell ak tawxiid nag wax jooju. Weer wi teru ñu ne kon jamono ji ñi ngi ci maamu koor. Maamu koor. Wolof ku doy waar la ndeysaan. Mu tudde aw weer maamu koor, waaye tudde aw weer ndeyi koor. Dem fële mu ne gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu. Rakkaati gàmmu. Waaw. Mbokk yi, ba tey ci temps noonu la ñuy doxee ba dugg ci weer wu tudd Ramadan. Waaw, weer wu tudd Ramadan. Bu weer woowu ñëwee di weeru promotion, borom bi ubbi aljanna. Waaw, porte ouverte, ku dem dugg. Daal di tëj buntu jahannam. Waaw, tëj buntu jahannam ndax yéene nit ñi aljanna. Waaw, dañuy wax barki démb mag janaab yaa ngi mu ne ah neexut ba neexut, yàlla moo nu yéene aljanna. Waaw, soxna Astu Caw ci kuuru dimanche bi. Waaw, mu ne yàlla bëggut nu dem sa war a de. Mu ne ko lay wax nga dëgg, ku def nangam dem aljanna, ku def nangam dem aljanna rekk tabarkàlla suñu borom di jàppoo. Weer woowu bu duggee dañuy tënk seytaane sànni ko fële ca ginnaaw hôtel ba. Waaw, daa def benn bande annonce buy circuler, benn bande annonce buy circuler. Waaw, tabarkalla. Waaw, benn bande annonce buy circuler asamaan ak suuf. Waaw, muy woote moom bande annonce ba: yaa baaxiyal xayr aqbil wa yaa baaxiya char aqsir. Waaw, yaa baaxiyal xayr, yow mi bëgg lu baax ñëwal. Weeru def lu baax ngi nii, weeru koor lay wax kat, weer wu ba def lu baax ngi nii. Ku ci def lu baax promotion ngay am, ñu fay la lu ëpp la daan fay ci weneen weer wudul moom. Yow mi bëgg a def lu baaxul nag, taxawal fi nga taxaw, dellul ginnaaw, dëppal nga ñibbi. Ndeysaan, ah sunu borom ne ana ñi ma doon tooñ daaw. Ndeysaan, ana ñi ma doon tooñ daaw. Ana ñi ma bëggoon a wan ginnaaw dem ci lu dul man. Waaw, keroog ci suñ waxtaanu alkitaab dama ci doon firi ndeysaan maa garraka bi rabbikal karim. Waaw, yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim. Waaw, ndeysaan, ba ma ko firee ba naf imaam Fadilu Taal mëla ci amoo ndeysaan, tey jiite ci point al imam daal di may woon tabarkalla ni ma tabarkalla tabarkalla daal, ma ne ko tabarkalla tabarkalla. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañoo ak suñu koor yëkkatee ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñoo nekk nii taxaw bëgg leen firim fàncal xibaar yi ci tubaab, firim fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waa Atlanta mën koo dégg, ak suñu sponsor bi nga xam ne mooy C3S. Waaw, macha allah, bu ngeen xëyee te soxlay bagage dem leen ca moom, li fekk mi ngi am bagage ya.
Li ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.